Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Zapping TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal saa su ne rek, di rafetlu seen site bi nu muy doxee. Avant tout rek dañuy wax ne inna lillahi wal inna ilayhi rajiwun, di ñaanal suñu mbokk, suñu frère yi nga xamante ne mu làqu, muy international Pape Bouba Diop, di ñaan yal na yërmande Yàlla jiitu ci moom daayiman abadan, yal na Yàlla leeral kanamam, barkeel ginnaawam ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp, wallaay di ci am xol bu tooy, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare ci àjjanal fii dawsi ci barke Seydina Mohamed. Yal nañu Yàlla may xolu muñ, di ko masawu Sénégal yëpp. Bëggoon jàllale benn message rek ci jëf ju ñaaw ji ñu gis, ñi nga xamante ne chaque jour dañuy mbubu naan ay sëriñ lañ, dañuy yar ci diine, fekk lañu làq ci ginnaaw ñoom duñ ko wax. Kon nit ki booy dee rek na la dëgg di rey, day dëggal rek li nit ku baax waxoon ci ñu koy suivre saa su ne, muy professeur Cheikh Omar Diagne. Yàgg na di wax lu mbir mu mel nii, ñu ko ciy saaga, di ko ci wax wax ju ñaaw, mais moom chaque jour da koy wax ci biir waxam, moom ragalul wéet ci kombaawam te ragalul ku ko saaga. Kon lii mu doon wax ay ati at ñu doon ko ci wax wax ju ñaaw, tey dëgg feeñ na. Kon lii sénégalais yi dañ cee war a jóg, pas gouvernement Sénégal, parce que ñoom moom bu ñu sañoon rek chaque jour ñu ñuy gën di toroxal, ñoom buñ leen di xaar ci benn ndimbal. Kon lii sénégalais yi ñoo ci war a jóg, parce que yaakaar naa nit ku nekk rek doom nawle la, te ba ngay sàkku doom danga doon ñaan mu gën la. Kon bu demee ba am yenn melokaan yu mu mel, wala nga koy bàyyi yenn nit ñi nga xamante ne tekkiwuñu dara, parce que tey bu dee nit ki day woote woo sëriñ te mu gën laa bëgg kër gu rafet, gën la bëgg oto bu rafet, gën la bëgg yére rafet, gën la bëgg jongama bu rafet, kooku bu yeboo nga bàkko fa te xam ne du la jëriñ, nga dem xool ki nga xamante ne moo lay jëriñ ci Yàlla. Kon sénégalais bu nekk rek wala waajur bu nekk rek, doom nawle la, doom nu mu mënti mel rek war nga kaa téye ba doo ko bàyyi ñi nga xamante ne doonte ka duñ la ko jubalal, dañ la koy gën a dëngal wala jël ko xiir ko seen bopp mu nekk seeni golo, parce que ñoom seen taalibe yooyu ñuy wax ay golo lañ leen def. Parce que ñoom tey bu doon dañuy dox rek te Yàlla tax, ba àdduna soso ba léegi Tuubaa ndox ak xorom rek lañ fay naan, nit ñaa ngi fay dee, amuñu hôpital, duñu màggal ba màggal la ñuy lekk lu neex, bu ko weesee ceebu keccax la ñuy dundee. Nañ ñu may te sénégalais yi nañu yeewu te ñi xam ne ñoom ñëw tey otage bi, ñoo régime bu fa nekk bi, te sénégalais yi jéem a jóg ci lii. Jëf bi dafa ñaaw. Yow nga ne da ngay incarné diine ba pare, fekk yow yaa ngi defi looxoor yoo xamante ne bis bu ko jeunesse bi xamoon dinañ la dem ba xool fi nga nekk, ñu jàpp la toj sa lu bon. Kon na sénégalais yi jóg ci lii te bàyyi seen nelaw yi, te xam ne ñi ngi ñuy sacrifice, ñii ñëw tey otage Sénégal, ñii ak seeni doom ñooy avancé, ñun baadoolo yi chaque jour ñooy sonn. Kon ñii du ñu ay sëriñ, li may wax chaque jour, këriñ ak fëriñ lañ, te bu ñu rey nit ñi. Guy Marius Sagna mi ñuy ŋàññi moo leen ëpp njëriñ Sénégal, parce que sénégalais yi saa seen bët xonqe, muy jullit ba chrétien, mi ngi taxaw pour dimbali baadoolo yi ak ñi ñuy néewal doole, ak justice bi ñu jël dóor ko ci kaw askan bi. Chaque jour mi ngi ciy xeex ñi fi nekk ñi nga xamante ne mosuñu xëy ba def une heure de temps liggéey ko, parce que dañuy toog xaalis di leen dikkee fu nekk, parce que lan dafa am fuñ ko wekk. Suñu maam lan ne woon seen maam nag nekkul ci ñoom, ñii ay malfaiteur lañ, ay woyu lañ. Kon Sénégal war nañ cee yeew te xam ne ñii duñ ñu jëriñ, ñoo jàpp Sénégal otage, jàpp Sénégal ay otage. Bu ñu góorgóorloo tuuti ci Yàlla, gën a ñu jub ci Yàlla, nañ ñu may. Te sénégalais yi dañoo war a yeewu ci noot buñ leen noot bi. Di jégalu ci kàddu yi rek, di ñaan sama message bi ngeen jàllale ko, du nuyu Sénégal yëpp. Jaajëf.